Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki akademiyatu tasawuf, seen mbokk Murtada Mbàkke moo leen di nuyu, di leen siyaar, di ñëwaat ak yéen ci seen darsu Alfiya Ibnu Malik, di fukkeelu dars bi ak ñaar. Foofu itam ñu waroon a ñëw ci yi nga xam ne moom la ñuy i'raab bil xarakaat, te waxoon nañ le yi ñuy i'raab bil xarakaat ñett la: ism mufrad, jamu taksir, jamu muannas salim. Kon jamu muannas salim dañ koy i'raab bil xarakaat. Kon i'raab xalaamaatul far'iya jeexal nañ ko, te ñett la woon, te mooy al asmaa sitta, al musanna, jamu muzakkar salim. Kon ñu ngi ñëw ci ñeenteel bi nga xam ne moom bil xarakaat lañ koy i'raab, te mooy jamu muannas salim. Loo tax Ibnu Malik ne: wama la nga xam ne bitaa in ci taa wa alifin ak alif xat jumia jamaof na ko, yuktharu def na ko kasra fil jarri ci jar wa fi nasbi ak ci nasab maa mboole seen. Ibnu Malik daa wax ne jamhu muannas salim dees na ko rafaa ci damma, waaye dees na ko jarre ci kasra, waaye dees na ko nasabe ci kasra. Nga xam ne marfuun bi damma, majrurun bil kasra, kasalika mansubun bil kasra, yurfau bi damma wa yunsabu wa yujaru bil kasra, wa yunsabu wa yujaru bil kasra. Jamhu muannas salim nag buñ ko waxee mooy huwa ma dalla ala akthar min isnatayni bi siyaadati alif wa taa fi axirihi maa salaamati mufradihi. Waaye taarif boobu mooy luy tegtale ñaar ñu jigéen wala lu ëpp ñaar ñu jigéen bi siyaadati alif wa taa fi axirihi, ànd ak dolli alif ak taa ci mujjantal gi, waaye nag ànd ak muccu mufrad mi. Loolu boobu taarif nag Ibnu Malik ak Ibnu Hisaam ñoom dañ ko weddi. Moo tax Ibnu Malik ci titre bi nga gis mu wax ne wama bi taa, nga xam ne moom li mu wax mooy lu ñuy jamxoo alif ak taa. Nga xam ne moom lu ñu jamxoo jamxu muannas salim moom waxu ko. Ndax lu tax daa wax ne moom mufrad mi muccul ci ak soppiku. Ndax misaal mi mooy li ko waral mooy lu mel ne zajdatun, tey bu fekkoon da nga koy jamxu sajadaatun ngay wax, su boobaa bi fatxil jiim la. Kon su boobaa xam nañ ne mufrad mi am nag soppiku, te soppiku gi mooy xarakatul jiim, mooy xarakatu aynihi as-sukun ila fatxati fil jami. Xaraka nga xam ne saakin la woon, biñ ñëwee ci jamxu bi dañ ko fatxa. Kon foofu wuute naag jamxu sàkkar saalim bi nga xam ne moom ziyaada rek moo ci am, boo ne muslimun muslimoona ngay wax. Waaye lu mel ne xublaa itam da ngay gis ne buñ ko jam muannas saalim xubla yaat la ñuy wax, nga xam ne dañuy wëlbati alif gi mu nekk yaa, te su fekkoon amul soppiku xublaat rek la ñuy wax. Waaye wax ne xubla yaat, wëlbati alif gi mu nekk yaa, alifu xublaa gi mu maqsuur gi mu wëlbati ko mu nekk yaa, kooku ak soppiku la. Loolu moo tax moom tuddewoo ko jam muannas saalim, waaye maa jumiha bi alif wa taa moom la ko tudde. Même boo demee ci saxaraa da ngay gis ne saxaraawaat la ñuy wax, nga xam ne foofu it xam sak article gi dañ koy wëlbati mu nekk waaw. Kon loolu moo tax tuddewu ko jam muannas saalim. Nga xam ne bu ko tuddee maa jumiha bi alif wa taa, mooy yi nga xam ne dañuy soppiku ak yi du soppiku yépp dañ ciy mën a duggaale. Lu mel ne mataar da ciy duggaale, mataaraat moom amul soppiku waaye da ciy duggaale. Nga xam ne daal yépp ciy duggaale ci alif ak taagu taal yi, war na ne kon ziyaada moo ci am. Léegi nag taarif bi dana am yu ci génn ci liñ taarif. La ci génn mooy lu mel ne ki xudaat ak lu mel ne ki xuzaat, yooyu moom dañuy génn ci taarif bi ak lépp lu leen nuru. Lu tax ñu ciy génn? Ndax li tax ñu ciy génn mooy boo nee xudaat, foofu alif googu dafa nekk zaida, nga xam ne alif gi dañ ko wëlbatee ci ak yaa. Waaw, dañ ko wëlbatee ci ak yaa ndax ñu min fi'li qadaytu. Wala lu mel ne xuzaat moom itam alif gi dañ ko wëlbatee ci ak waaw ndax min fi'li gazawtu. Yooyu moom dañuy génn ci taarif bi. Naka noonu ndax ñoom seen alif dañ ko wëlbati ci nangam, nga xam ne kon alif gi nekkul alif zaida, cosaan la woon boo xam dañ ko tax dañ ne alif lu ñu wëlbatee ci nangam nga xam ne moom ci cosaan nang yaa la woon, kon buñ ci wëlbatee mu nekk alif, su boobaa alif ga dañ koy jàpp cosaan. Waaye itam dana génn ci taarif ba tey lu mel ni ki abyaat, kooku moom donte taagi cosaan la, donte alif gi saida la, mais taagi cosaan la ndax ci baytu la jóge. Waaye am waat day génn moom itam, donte alif gi saida la, taagi moom cosaan la ci ndax mawtu la jóge.
Waaye aswaatit day génn, ndax ci sawtu alif gi saida la, mais taa gi cosaan la ak lépp loo xam ne nuru na ko, ndax foofu li anna taa fiiha asliya gayru saida, ndax foofu seeni taa ñoom ñaar wala ñoom yooyu ma la tuddal seeni taa dafa ñoom ñett seeni taa dafa nekk asliya, nekkul zaida. Kon loolu mooy taarif jam muannas salim, wala boog li ñuy tudde maa jumeex bi alif wa taa ak lay génn ca taarif ba. Kon ñu jàll tuuti incha allah. Kon jam muannas salim kon ci xarakaat lañ koy i'raabe, lañ koy i'raabe ci xarakaat. Kon rafan bi damma wa nasban bil kasra niyabatan xanil fatxa wa haasihi alaamatu faraya wa jarran bil kasra nahu haulaai muslimatun ngay wax, ndax haulaai da nekk mubtada, ndax moom dañ koy binaa ndax ismu isaara la, muslimaatu nekk xabar marfuun bi damma. Innal muslimaati ngay wax, inna day xarfu nasab, mais muslimaati ismu inna la, mais mansuubun bil kasra la. Yaxrisna ala salawaati almaktubaati, ala xarfi jar asalawaat ismu majruur bi ala wa alaamatu jarrihi alkasra li annahu jamu muannas salim. Almaktubaati nekk itam naat ci asalawaat, moom itam majruur bil kasra la. Nga xam ne kon jamu muannas salim yurfaxu bi damma, waaye itam wa yunsabu wa yujarru bil kasra. Yi nga xam ne nag dañ leen jamhu jamhu muannas salim, nga xam ne dañ leen jamhu bi alif wa taa xiyaasan, yooyu juróomi façon la. Bokk na ci hiya mooy bokk na ci yi nga xam ne yooyu la, bokk na ci mooy ban? Al alamul muannas mutlaqan, bépp alam boo xam ne muannas mutlaqan la, su boobaa dañ koy jamhu jamhu muannas salim. Comme lu mel ni Khadija ak lu mel ni Mariama ak lu mel ni ki Daad ak lu mel ni ki Layla. Layla nag da nga fàtte ne maqsuur la, su boobaa layla yaat ngay wax. Su boobaa boo dee tanisul maqsuur wal mamduud ci jamhu bi ak ci tasniya bi, su boobaa moom dana am wuute ci yeneen asmaa yi ci des. Bu dee bu ñaareel mooy maakaana maxtuuman bi taa ta'nis mutlaqan, lu mel ni ki taira ak lu mel ni ki tamra, su boobaa itam dañ leen ni jamhu ci alif ak taagu taali, di wax tairaat ak di wax tamraat. Waaye foofu nag danañ ci sette yii mu lay bëgg a wax. Lu mel ni ki imraatun, doonte maxtuumun bi taa ta'nis la, moom kenn du ko jamhu bi alif wa taa. Ak lu mel ni ki millatun ak lu mel ni ki amatun, amatun gi firi jaam, ak ummatun gi firi aw xeet, ak saatun gi firi ab gàtt, ak safatun gi nga xamante ni bii moom itam day firi, mën naa firi tuñ wala yu mel noonu. Nga xam ne foofu waxoon nañ la sax saatun ak safatun moom dañu dugg ci baabu sinuuna, ndax dafa nekk ism boo xam ne sulaasi la, xosifat la moo xooyaana ha utanis. Su boobaa yooyu nag fa innaha tujmax jamu taksir, yooyu dañ leen jamu jamu taksir, ndax su fekkee imraatun nisaun lañ koy jamxoo, bu fekkee millatun melalun lañ koy jamxoo, bu fekkee amatun gi firi jaam imaun lañ koy jamxoo, bu fekkee ummatun gi firi aw xeet umamun la ñuy wax, bu fekkee saatun gi firi ab gàtt siyaahun la ñuy wax, bu fekkee safatun kasaalika sifaahun la ñuy wax. Waaw, boo demee sax ca tasxiir gi nga xam ne dañ koy delloo cosaan, su fayhatun la ñuy wax, ndax safahun ci la bàyyi ko woon. Bu ñetteel mooy ismu jins mu annas al maxtum bi alifu ta'nis al maqsura, ismu jins boo xam ne mu annas la ba pare ñu tëje ko alifu ta'nis al maqsura, su boobaa itam xubla, comme lu mel ne xubla, xubla yaat la ñuy wax, jamxu ko jamxu mu annas salim wala boog jamxu ko bi alif wa taa. Fudla, fudla yaat, fudla waxoon indi woon nañ ko ci jamxu musakkar salim, waxoon nañ ne bu fekkee afxaala fuala dees na jamxu jamxu musakkar salim ne afdaluna, waaye bu dee jamxu muannas salim bi nga xam ne fudla jigéen lay firi, su boobaa fudla yaat la ñuy wax. Awil mamduda wala sax alif mamduda, lu mel ni ki saxaraawaat wa xadra gi xam ne day fiir ab bikr, xasrawaat la ñuy wax. Wala sax ñeenteel mooy musaqar, muzaxar maa laa yaqil, muzaxar maa laa yaqil mooy loo xam dañ ko tasxiir te amul xel. Te foofu sax boo duggee ci baabu tasxiir dañ laa wax ne lépp loo xam ne dañ koy tasxiir mu ñëw ci siixatu, masalan ci siixatu jamhu, bu fekkee jamhu taksiir la, su dee lu amul xel te nekk góor dañ koy jamhu alif wa taa. Boo ko delloo ca mufrad ma ba tasxiir ko, da nga cey yokk alif ak taa taanis bu dee amul xel. Bu dee am na xel nag, su boobaa moom dañ koy Tas bu dee am na xel te nekk góor, dañ ko jam muzakkar salim. Mais bu dee mu annas xaqiqa wala boog muzakkar xayru xaqil, su boobaa dañ koy jam mu annas. Loo tax jubaylaat ñu jam ko jam mu annas. Waaye itam durayhim, durayhim nag bul jàpp ne durayhim lañ tasxiir ne durayhimaat, waaye darahim boo koy tasxiir da nga koy delloo ci dirham. Boo waxee durayhim ba pare nag doo ko wax durayhimaat. Comme jabal boo koy tas, jibaal boo koy tasxiir da nga ko yóbbu ci jabal ne jubaylun, doog caa yokk alif ak taagu taali ne jubaylaat. Juróomeel mooy wasfu maa laa yàqil, mooy wasf boo xam ne amul xel, comme lu mel ne kii li alquran di wax ne aaya man mahdudatin wala aaya min mahdudatin wa jibaalin saaxiqaatin. Loolu itam saaxiqaatin rasiyatin, su boobaa itam dañ koy jamu muannas. Waaw. Kon ñu ñëw ci almulxaq bi ma jumia bi alifin wa ta zaidatayni, moom mooy jeexantalu buntu ma jumia bi alif wa ta wala boog ci jamu muannas salim. Kasa naka noonu ulaatu, ulaatu moom rek moom moo nekk mulxaq bi jamu muannas salim. Wala si la nga xam ne xat joxe la defeef na ko isman, mu nekk lisim, mu nekk aw tur ci dara, ka asriaat, lu mel ni ka asriaat fii ci moom xubil nangoof na ko zaali aydan ba tey. Kon li ñu ilxaaq ci maa jumiha bi alifin wa taa, su boobaa benn rekk la, te mooy ulaatu. Ulaatu nag li tax mooy li annaha la mufrada laha min lafziha. Ñëw na ci alxuraan, yàlla wax ne wa ulaatul ahmaali ajaluhunna an yadahna xamlahunna. Nga xam ne ulaatu foofu mooy nekk mubtada, nekk marfuu bi damma. Su ko defee al ahmaali nekk mudaaf ilayhi, ajaluhunna nekk mubtada saani. Su ko defee an yadax na, an jooju dafa nekk araf nasab, waaye an waxoon nañ ne la fi'alam dañ koy taawil ci jëme ci masdar, ndax dafa am mawsul xarfi ak mawsul ismi. Mawsul xarfi nag li ko wutaleeg mawsul ismi mooy ñoom seen jumla du am aid. Mawsul ismi nag jumla bi day am aid, loolu moo leen mooy seen farq ñoom ñaar. Bu ko defee ne an yaddax na googu nekk fi'l mudaari, waaye mabniyun ala sukun, waaye nag fii mahalli nasbin bi an, ndax day nekk barabu nasab, ndax an ngee tax. Xamlahunna nekk mafuul bihi mansuub bi fatha wa mudaaf. Bu ko defee nag jumlay yaddax na xamlahunna, buñ ko taawilee ci masdar wal masdarul mu awwal, moom mooy nekk fii mahalli rafin xabaru ajaluhunna, wa jumlatu ajaluhunna fii mahalli rafin xabaru ulaatu. Loolu kon mooy i'raab bi. Ñëwaat na ci alxuraan wa in kunna ulaati xamlin. Ulaati itam dafa nekk ismu inna, wa huwa mudaaf, xamlin mudaaf ilayhi googu nag moo nekk xabaram ba tey. Ñaareel bi mooy al asmaul mufrada allati wuddiha ala surati jam'il muannas salim. Su boobaa itam dañ ko ci ilxaaq. Lii tax ñu ko ci ilxaaq moom, bu dee lu mel ne arafaat, aw tur la, turu nangam la, turu nangam la, turu dëkk la, arafa, ñu ne arafaat di ko jamxoo, su boobaa itam dañ ko ci ilxaaq. Lu mel ne asriatun moom dañ koy firee jamxoy jamxo, ndax asriatun dañ ko jamxoon jamxu taksir ne asriatun, mu tëggoo afxilatun. Léegi nag ñu wëlbati ko jamxuwaat ko jamxu muannas salim ne asriatun, su boobaa itam dañ ko ci ilxaaq. Foofu sax am nay coow léeg-léeg ci naxu yi, ñu naan ñii ne dañ koy i'raab jam musa jam muannas salim ci tanwin ko di wax ne asriatun, wala ñu ne rek am ñu ne dañ ne asriatu, am sax ñoo xam ne nañ koy i'raab mamnu min as-sarf, nga xam ne bu waree jar ñu ne ila asriata. Waaye la ci gën a siiw daal dañ ko ci ilxaaq, di ko rafxu ci damma, di ko jar ci kasra, kasaali ko di ko nasab ci kasra, loolu moo gën a wér. Kon ñaar yooyu nga xam ne ay ismu lañ, dañ ay tur lañ, ñu jamxu leen jamxu mu annas, subaay dañ koy ilxaaq. Kon li gën a siiw mooy jamxu mu annas benn mulxaq la am, yi ci des ba tey dañ ko ci yéegal, waaye li ko waral ay asmaa la, loolu moo ko waral. Kon loolu foofu moom la dars bi am, ñu ngi leen di jéglu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.